Qawli qabulu qawli nabi sallallahu alayhi wa sallam fi ma zakarahu min al ahkaami yusamma taqlidan li annahu yajibu al axdu bi qawlihi fi ma yadkuruhu min al ahkaami wa in lam yadkur dalila dalika al xukmi li annahu qad qaama ad dalilu ala qabuli qawlihi ani al mu'jizata addallata ala risalatihi bal bin nafsi as-sarihi qaala taala wa ma aataakum rasulu al aya. Fa in qulna inna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kaana yaqulu bil qiyaasi ay yajtahidu wala yaqtasiru ala al-wahyi fa yajuuzu an yusamma qabulu qawlihi taqlidan lihtimaali an yakuna qawluhu an ijtihaadin. Wa in qulna innahu la yajtahidu wa innama yaqulu an wahyin li qawlihi ta'ala wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kon fala yusamma qabulu qawlihi taqlidan listinaadihi ila al-wahyi. Wa hadihi al-mas'alatu fiha xilaafun a'ni mas'alata ijtihaadihi sallallahu alayhi wa sallam. Dane suñu waxee ne yonent bi daana waxee ci xiyaas, mooy daan def lijtihaad, dawul yam rek li ko Yàlla waxyu, mu ne kon mënees naa wax ne kon nangu ay waxam taqlid la, ndax kon daana waxee loo xam ne lijtihaadam la du waxyu. Su nee nag moom dawul def lijtihaad, lu wax lu ne waxyun yuuhaa la, su boobaa kon daal di ne kon nangu ay waxam kat kon du taqlid, kon ndax dama wéeru ci wax yoo tax. Waaye neen loolu day masala moo xam ne borom xam-xam yi nañ ci am ak wuute ñu ci wax. Waqiila waxees na ne an taqbala mooy nga nangu xawlal xaayili waxi aji wax ja, wa anta te yow laa tax la mu doo xam ay na naayilun ana fan aji jële la ko, ay na naayilun ana fan la ko amee, ana fan la koy aji amee. Am nañu firee taqlid ne mooy nga nangu waxi nit te xamoo fu mu jële wax ja, waaye nee ñu ko njëkkoon a waxe léegi ñu bari ci lañ noonu lañ xamlee taqlid mooy nangu waxi nit te xamoo fu mu ko sës. Baabul ijtihaad, lii mooy buntu ijtihaad. Daa waxañ léegi ci ni mu waxee ne képp koo xam ne léegi shurutul ijtihaad daje na ci yow, duñ la may nga daal di nangu waxi jàmbur rek noonu te xamoo fu mu ko sës, mooy yow doo mën a def taqlid. Taqlid moom ki koy def faaw day nekk koo xam ne mënta def lijtihaad. Ci loolu nag kon ki amee sartu lijtihaad nu mu war a def lijtihaad rek, nu mu koy defee nag mooy nii. Wal ijtihaadu lijtihaad badlu wushin mooy joxe kem kàttan li xaradin ngir ak jublu, li si ijtihaadin ñel boroom darajey lijtihaad kaamilin guy aji mat li ma ñel la nga xam ne xarada gaar na. Nee na ki nga xamee ne surutul ijtihaad daje na ci moom, liñ ko sant daal mooy mbir moo xam ne gaar na, na jëfandikoo ay tegtalam te bañ caa gàttal lu lum néew néew. Waaw, loo xam ne moom la ko tegtali wan rek mu jàpp ci loola, daal di sukkandikoo loola, loola rek mooy waru garam. Waaw, xëy na nag loola tombeek jub ga, xëy na mu tombeek njuumte la, waaye nag kon lii moo ci sës. Waxay su yajtahidu foofu xam ne dafa def lijtihaad fil farhi ci àtte fiq, wa qaala te mu wax sawaabahu jubam nga, fal ajru kon yool ba xoddina limeef na ko, yuqaalu def na ko wax. Waxay suma yuxti foofu xam ne dafa mooy dafa juum, fa ajrun kon benn yool, fa ajrun kon ab yool moom lay am waahidun buy benn. Waaw, maanaam saa yoo xam ne defe na lijtihaad ci gannaaw bu mu amee ay sartam ci mbirum attey yi ñuy jëfe muy attey fiq yi, mu ne kon benn mu taseeg lay jub, su boobaa dana am ñaari yool, yoolub lijtihaad bi ak yoolub jam jub ga. Su fekkee jub na itam dana am benn yool, muy yoolub def liñ ko santoon te mooy lijtihaad, te bakkaar du ko war ca njuumteem ga, ndax loola def na rek lañ ko santoon. Moom lay wax naa fa in ijtahada kullu wahidin min haulaai fil furuuhi wa asaaba fa lahu ajraani, ajrun ala ijtihaadihi wa ajrun ala isaabatihi. Wa haysuma yuxti nag moom fa ajrun waahidun ala ijtihaadihi wala isma alayhi li xataihi ala saxiixi illa an yuqassira fi ijtihaadihi fa yasam li taqsirihi wifaqan. Lu may daa gàttañ lu ca na mu doon gëstoo, su bu fekkee dajaa gàttañ lu moom ba noppi juum boole ci, waaw kon mën na ci gàddu bakkaar ndax moo def taqsir, moo def gàttañ lu.
Waqiila waxees na ne kullun képp waajidun aji am jub la, aji am jub ga la fil furuuxi ci àttey fiq yi. Maanaam daam ñu wax ne àttey fiq yi moom ku mën doon gannaaw bu amee daraja lijtihaad, bu defee lijtihaad moom lu mu taseel rek ak jub la, xam ne moom jub mënu ca am, lu mu taseel rek ak jub la. Loolu am nañu ndax ñu jàpp ne moom lañ ko santoon def na ko rek, lañ ko santoon bu ko defee te gàttañ lu ca dara lum néew néew nag lu mu tombeel rek loolu mooy jub ga, waaye njuumte mënu ca am. Jooju wax li gën a wóor mooy desu ko sukkandikoo, ndax bu fekkoon ne lu mu taseel rek jub la kon yonent bi di wax waxam jee ci kanam, waxam jee mu ne man ijtahada wa asaaba falahu ajraani wa man ijtahada wa axtaa falahu ajrun waahidun. Loolu leer na ne kon njuumte mën na ca am. Waaye fii nga toll nag moom sara bi sarana wa min ulamaina man qaala kullu mujtahidin fil furuhi allati laa qaatiha laha musibun binaan ala anna hukmallahi fi haqqihi wa haqqi man qalladahu ma addaahu ilayhi ijtihaaduhu. Wa hadha qawlu cheikh Abil Hasan wal qaadi Abi Bakrin al Baqilaani min al malikiyati wa ghayri min al malikiyati wa ghayrihima. Nee ñoom daal dañ ne moom ci àtte yi fiq yi moom koo ci xam ne def nga la nga mën rek, loo taseel rek loolaay ci sa wàll yow ak képp ku lay roy yéen loolaay seenu njub, waaye njuumte mënu ca am moom. Wala ya joosu du dagan nag ay yuqaala bu dee fi wax ne kullu man képp koo xam ne yajtahidu dana def lijtihaad fil asli ci mbirum tawhid, fil asli cosaan cosaan ñu ko waxee mooy tawhid, waajidu saminin aji am aji foor la. Mel ne nga jàng waajidu samin muy ismu faahil bi kasril miimi, mel na ni moo gën a jub. Li annahu ngir naka moom yuf ngir naka loolu boo ko toppee yuf lii day àggale ila taswi bi jëm ci jubal ga min jëm ci jubal wax ja min ahli dalalati bàyyi ko ci ñooñ réer wa kufruhum te seenu kéefar xamilun aji yeey la. Nee na duñ wax ne nag képp ku def lijtihaad ci mbirum tawhid itam lu la sa lijtihaad àggale rek loolu ay dëgg, loolu kenn xalaatu ko wax moom nee na ci mbirum tawhid. Waaw, ndax ne loolu soo ko waxee day mel ne kon léegi mboolem xalaatkat yëpp ñëpp maase nañ ci nekk ci jub, nga xam ne kon nasaraan yeeg yahood yeeg majoos yeeg mën nga ne kon kenn juumut, ñëpp nekk ci jub, ndax ndegam loola sa lijtihaad yóbbu rek loola jub na, kon kenn du yéefar. Te xam nga ne ñu bare bari ci ñooñu seenu kéefar nattabal wuñ ko. Moo tax mu naa li annahu yufdi ila taswibi ahli dalalati min an nasara alqaa'ilina bi taslisi wal majusi alqaa'ilina bil aslayni, te mooy an noori wa zulmati, wal kuffaari fi nafihim at tawhida wa bi'sati rusul wal mahadi fil axirati wal mulhidina. Kon day mel ne ñëpp seeni wax jub na ci tawhid te dara jubu ci lépp, ñëpp ay yéefar lañu. Wal mulhidu istilaahan nag man yaddaxi annahu min ahli millati islaami wa yasdura anhu ma yunafihi kal mu'tazilati wa nahwihim fi nafihim sifaatillahi taala kal kalaami wa xalqi afxaalil ibaadi wa kawnihi laa yura fil axirati. Wayu ci topp nag lim ne li annahu ngir naka moom ra'yu rasulillahi xalaatub yonente bi Yàlla wa xatta ahoo juumloo na ko waxoote moom xalaat yonente bi bi nekk na ci attanaahi yam nga. Loolu day leeral li ñu waxan ne dañu waxan ca way woowee ne waxiila fil foroohi kullun waajidu, bu dee attee fiq yi moom ku def lijtihaad rek la nga taseel mooy jub ga, kenn du ci juum. Ne déedéet, ah kay juum mën na ca am, ndax yéen bi yonente bi ne ci addisam bii man ijtahada wa asaaba fa lahu ajraani, ku def lijtihaad te taseeg lay jub ga am nga ñaari yool. Del ne wa man ijtahada wa axtaa fa lahu ajrun waahidun, ku def lijtihaad te far mooy jub ga am nga benn yool. Loolu wen na kon njuumte dana ca am, ndax bu njuumte du toon am kon yonente bi du wax wa man ijtahada wa axtaa, kon du ci waxante loolu. Walhamdu xeeti cant yëpp lillahi aji nekk la ñeel Yàlla, xalaa tanaahi nazmiya ci matuk sama way wi, min zi waraqaatin naahi ci Yilay kayiti aji xellu ja, yilay kayiti aji xellu ja. Na mi ngi sant Yàlla ci bi wayam yu matee, way yim doon waye la kilifa googee defan, dañ koy woye war a xaat. Nee na lim ca waye foofu la yem, mi ngi sant Yàlla ci àgg gi. Suma xalam nabi yi topp Yàlla na nekk ci yonante ba salaatullaahi teralu Yàlla wal aali ak ñoñ ña wa saxbi ak saxaaba ya bila tanaahi ci lu dul ak daytal. Hindantihaa i xaami zahrashin zahrashin fa matuk atum zahrash yuraa def na gis nazmi sama woy wi muhaddaban muy lu ñu sellal li kulli man ñeel képp koo xam ne xaraa jàng na. Nee na way wi bi at mi di jeex atum 1277. Nee na ci jeexuk at moomu ci laa àggalee taalifu téere bi, ci laa woy téere bi mu àgg 1277. Saarash. Walla Yàlla arjo la yaakaar, dafa doon listixaal, da ngay wàcc arjo fu bële jàngaar beneen ci arjo ci diggante waaw gi ak Allah. Wa arjo maa ngi yaakaar Allah Yàlla loxoo ñeel ki jàng wali man wali ak ñeel ma man mi taalif wa man ak képp koo xam ne talaqaa aw na taalif bi de bil xabooli ci nangu. Maa ngi yaakaaral ñi ñëpp nasran ndimbal fi samani ci jamono maal xinaa ànd akum koom wal xaafiyaati ak i jàmm fil xayaati ca dund ga wa fil mamaati ak ca faatu ga. Rabbi yow sama boroom husnal xaatimati bindal nu rafetu mujj, boole nu bindal rafetu husnal xaatimaati bindal nu ñëpp. Mel ne rabbi tub lanaa husnal xaatimaati rafetu mujj ya. Ñu ngi ñaan Yàlla te di ko yaakaar mu defal ko moom mi taalif ak ku jàng ak képp koo xam ne nangoo nga téere weeg xol bu sedd. Yàlla boole nu ndimbal ak kum koom ak jàmmi àdduna ak alaxira ak mujj gu rafet.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. Lii mooy téere bi tudd Al Muqni'u. Saraa bi nag moo tudd Al Mumti'u fi sharhil Muqni', muy téere buy jàngale xilmul falak. Taxu ko ci yaatu lool nag, waaye mënees na cee tàmbalee jëm ci kaw. Daañu ko wax xilmul falak, daañu ko wax xilmul nujum ba tey. Mi ngi tàmbalee fii nag. Yaquulu dana wax baxda xamdi mujril falaki, ci gannaaw sant Yàlla mi aji dawal falak bi. Summa xalaa Muhammadin, topp Yàlla nekk ci Muhammad alhaadi kay aji jubal, azzaki kay aji sell, azka salaati gën jaa selli teral, waxalal ashraafi ak ca way tedd ña, alin nabi te moo di ñooñ yonante bi, wa kulli di insaafin ak képp kuy boroom ak maandu. Yene kii taalif gannaaw bu mu sante Yàlla mi nga xam ne mooy dawal falak bi, maanaam mooy dawal biddiw yi ak seen dawukaay, tey julli ci yonante bi, Yàlla defal ñaan Yàlla defal ko gën jaa selli teraanga, defal ko mboolem ay mbokkam ak saxaabaam. Kii wax nag mooy Muhammadul Muhammad. Muhammad mooy faahili yaqulu jële. Najlu saxiida kay doomi saxiid, assuusi kay koojug suus. Muhammadun najlu saxiida suusi, noonu lañ koy jàngee. Fekk na saxiidin la woon waaye way wee tax. Nee na ku ñu wax Muhammad muy doomi saxiid, bokk ci waa suus. Suus ab dëkk la, moom mooy taalif. Almurtaji kay aji yaakaar maxfiratal qudduusi, njëggalal Yàlla mi di ab sellaakoon. Maanaam mi ngi taalif tey yaakaar Yàlla jéggal ko. Yaa saa ili yow sama aji laaj, muxtasaran taalif wu ñu gàttal, yakoonu wow dana nekk fi nazmi abi maqra in ci wayu abi maqra al muallifi kay aji taalif. Xudhu jàpp ko bi xawnil qaadiri ci ndimbalul Yàlla mi aji attan, al muhaymini ki aji seere lépp, kama aratta ni nga ko bëggee. Wastain te nga dimbandikoo bihi ci Yàlla. Xam nga wa bihi fastain sax la woon, Maanaam moom la sax wa bihi fastaxin, waaye nag booy firi da ngay jël waaw gi boole ko istaxin te bañ a jàngaale faa gi, jàng wastaxin bihi. Booy jàng way wi nag moom da nga ne kama aratta wa bihi fastaxini, noonu nga koy jànge moom. Dafa wax ne yow mi nga xam ne yaa may laaj ma taalif wala taalif wu gàtt ci way woo xam ne day aju ci la Abu Maqra taalifoon. Abu Maqra dafa taalifoon ci lu mel ni lii xilmu nujuum. Mu ne yow mi bëgg nag ma taalifal la taalif bu indi loolee nga xam ne moom la Abu Maqra andi woon ba noppi nag day gàtt, nga bëgg ma andi la aw taalif bu indi la sëñ boobee andi woon ba noppi gàtt boole ji. Mu ne la mi ngi nii, jàpp ko, andil naa la ko ci loo xam ne Yàllaa ma ci dimbale, soobee Yàlla dana mel ni nga ko bëggee ndax Yàllaa ma ci dimbale baa def ko. Kon nag jàpp ko te góorgóorlu ci, dimbali ko ci Yàlla itam ndax mu dimbali la ci nga dégg ko bu baax a baax. Ndax fal ixtisaaru gàttal ga kaana nekk na saabal fahmi di aji jafeñ ak dégg xalal xuquuli ci xel yi, siyama rawante na nag fi nazmi ci way. Ndax nee na boo xasee gàttal wax ja moom doonte wesar la sax day naqaree dégg ci xel, rawante na bu dee ci way. Xam nga way moom léeg-léeg way wi tax nga jiital lu war a mujj mbaa mujj lu war a na jiitu, ak yeneen anam yu bare bari yoo xam ne tax way wi gën a jafe wesar. Mu ne nag ndegam boo dee gàttal boo wesaroon sax mu jafe, rawante na nag ngay gàttal ba noppi muy ci way boole ci, kooku moom ci lay gën a jafeeti. Laakin na sirrallahi, waaye nag secret bi Yàlla fii sidqi talabi ci dëggug sàkku ga kam lu bare bari rii aji seef na ko fii asxaabihi ci ay woroomam minal xajabi ci kiimtaan. Mu ne waaye nag bu Yàlla xasee xam ci yow ak dëggu ca la ngay wut akuk sellal, dala cee dimbale daal lay téeñal yan la ba nga xamee ne ñu bari dañuy yéemu sax ci loolee noo ko déggee ak noo ko mokkale ak noo ko xamee. Fekk na Yàlla xam ngam xam ci yow ak dëggu akuk sellal moo la tëbb ndimbal ba nga am ca loolee. Zittu dolli naa la ñeel ko fawaidan ay njariñ, wa rubbama axartu amaana nag ma mujjee maa la nga xam ne kaana nekkoon na muqaddaman di lu ñu jiital bi ci moom. Mu ne nag yëmuma rek ci way la nga xamee ni moom la Abu Maqra andi woon, dolli naa ci ay njariñ yu ma jële ci yeneen téere ndax bëgg njariñ li yokku ci yow mi koy jàng. Te itam nee na tënkuwuma ci nam tegalee woon, léeg-léeg ma mujjee loo xam ne moom da koo jiitaloon, loolu nga nanga ko ci xamaale. Wa asalu danaa ñaan ëllëg si Yàlla mi nga xam ne istaantu dimbandikoo naa bi ci moom xale ci way wi ay yutti ma mu matal maa la nga xam ne aratu na mën naa ko. Nee na Yàlla mi nga xam ne ci laa sàkkoo ndimbal ci li may def moom laay ñaan mu may ma ma àggale ko ca na nga xam ne moom lañ ko gën a taamoo ci biir ak biti.
Bunt bi moo njëkk ci téere bi. Ayyaamul aami lii mooy bisi am at al arabi ñu ko jóg arab, wal muhimmaatu ak way yitteel ya minhu ci at moomu. Maanaam xam nga ne nit moom naka jekk li Yàlla bind ci asamaan liñ ci gën a miin gannaaw suuf si, suuf si ci nekk ci asamaan la bokk. Ndax asamaan buñ ko waxee rek mooy àll bi yaatu bi nga xam ne Yàlla dong xam fu mu tàmbalee ak fu mu yem. Suuf si nga war ci la nekk, jant bi ci la nekk, weer ci la nekk. Waaye nit moom naka jekk moom gannaaw suuf si jant bee weer wi moo gën a ràññeeku ci li ñu gis ci asamaan, ñu ci gën a xam. Moo tax ay takk-takkam mi ngi koy takk ci doxub weer wi ak doxub jant bi. Loo ci xam ne mi ngi koy takk ci weer wi, loo ci xam ne mi ngi koy takk ci doxub weer wi, bu dee at ma ñu wooye ko alxaamu alqamari wala alxaamu alarabi. Bu dee weer woo itam ñu wooye ko alshahru alqamari wala alshahru alarabi, ci daañu ko wax. Loo ci xam ne ci jant bi la takk nag des na ko wax assanatu alajamiyatu, dana ko ci kanam tuuti, wala alshahru alajamiyu wala alyawmu alajamiyu, yëpp fekkee ci jant wala ko takk. Ñu bëgg ko wax nag léegi lu aju ci atum arab ak bis yi nga xam ne moo ci yitteel. Maanaam weer wi moom ni ko Yàlla bindi mooy ab bul la rek boo xam ne suuf la, suuf rek la, mel ni moo ëpp ci matière, te it amul leer, dafa lëndëm.
Te it moom taxu ko rëy ci boo ko tollalee ñi mu dendal foofu, ndax moom day wër suuf si, te moom boo ko seetloo suuf see ko ëpp 50 yoon, maanaam suuf see ko ëpp 50 yoon, gën na ko weer yi gën na koo tuuti 50 yoon. Bu ko defee nag moom suuf si rek lay wër, te ab doxam dafa gaaw, dana ko gis léegi ci kanam ñi nga xam ne moom lay gaaw. Doxinam boobu nag ci lañ takk weeru arab, ci lañ takk atum arab. Mu njëkkee nag bis yi ayyaamuhu ay fanam, sandun mooy sand, maanaam atum arab ay bisam yépp mi ngi tolloog siin soow 300 ak noon 50 ak daal muy ñeent. Waaw, maanaam 354 mooy ay bisam. Wasiida yokkeef na ca al xumusu xumusu bis wa sudusu ak sudusu bis. Ginnaaw boo jëlee limub sand da nga ci yokkaat xumusu bis ak sudusu bis. Xumusu bis ak sudusu bis nag ñoom dañoo aadawoo ci seen wàllu pëlëg di séddale dara 60 xaaj. Xam nga ne nag léegi bis bi boo ko defoon 60 xaaj, boo boolee xumusam ak sudusam day bëgg a nekk 22, loolu lay doon. Waaw, loolu lay doon. Xam nga ne kon léegi day mel ni say boo nga ne ci ñoom ni ñuy teqalee li nekk ci atum arab mooy 354 yu tegal bis boo xam ne boo ko defoon 60 xaaj, 354 yi nga wax da nga ci dolli 22 ci xaaj 60 xaaj yooyu. Ko defee loolu nekk at mi. Bu dee ci ñun ñi takk ci heure nga xam ne bis ak bëccëg bi dañ koo jàpp 24, lu néew néew boo nee maanaam lu néew néew boo boolee yooyu yaar fi mu toll bëgg a mat 9 waxtu yu tegal tuuti. Kon bu dee ci ñun daal ci at pare mën nga ne bis yi nekk ci atum arab war naa mat 354 yoo xam ne day tegal 9 waxtu noonu. Waaw, maanaam at mi bu waree jeex bis ba nga xam ne ca la war a jeexe dina ci jël 9 waxtu yu tegal door a yam foofu. Waaw, fekkoon léegi da nga ne woon 354 rek la yem ci, du laal, kon day jeexal bis rek yem ci, waaye da nga caa dolli xumus ak sudusu bis. Xumus ak sudusu bis boobu lañ la wax ne la bu fekkee da ngaa def ñoom ni ñu baaxoo calculer def dara 60, boo boolee xumus ak sudus 22 lay doon, 60 xaaj yi nga wax boo jëlee 22 yi dañ koy yokk ci 354. Ko defee loolu nekk at mi. Boo toppee nii ci nim ñu ne heure yi jàpp bëccëg ak guddi muy 24 ci ay heure, moom boo boolee xumus ak sudus dana ëpp 9 waxtu. Kon moom nga ne ci ab pare daal léegi atum arab war naa nekk 354 ak lu tolloog ceeru bis, lu tolloog ceeru bis ci gàttal. Loolu ab takk la ci. Yëkkoonu dana nekkee nag alkabsu kabsu min huma ci ñaar ñi nga weesu léegi muy alxumus ak alsudus. At dafa doon ñaar, dafa am alxaamu albasiit, at mu simple mooy mu nekkul kabis, ak alxaamu alkabis. Alxaamu alkabis mooy mi nga xam dañ ci mel ni ku ci yokk ab fan, matut fan sax waaye loolu lañ koy tudde. Alxaamu albasit nag mooy moo xam ne la nga xamoon léegi rek fan ya war naa toll dara yokku ci, moom rek ñu koy defee. Ci leeral loolu da ngay wax ne luy takk-takk bi mooy at mu nekk bis ba mu teroo boo ca tàmbalee di wàññi ba ko juróomeel at mi ci topp ci la war a teru. Maanaam tey jii bu fekkee da nga ne at mi mu ngi tàmbalee gaaw, at mee ca topp, kon boo nee dibéer, altine, talaata, àllarba, àllarba ba ko juróomeel ci la atum ñaar mi war a teru. Maanaam kon bu fekkoon ne at mi dafa teroo ci gaaw, boo ci tàmbalee waññi dibéer, altine, talaata, àllarba, àllarba mi ko juróomeel at mi ca topp ci la war a teru. Waaye xam nga nee nga bis boobee at moo mi war a teru, at mi dana ci jël ceeru bis. Maanaam àllarba ji nga wax ne ci la atum ñaar mi war a teru, da ngay dem ba am ba jël ceeru bis ba, at moomu door caa tàmbalee.
Ko dee atum ñaareel mi nee nga àllarba la teru, gannaaw ba ceeru bis ba jàllee la door a tàmbali. Waaw, kon tàmbali waat àllarba ne ma ci sisit boo amaatee juróomi fan ba ko juróomeel ci la war a teru bu ñëwee. Kon nga ne at mooma boo tàmbalee àllarba, alxames, ajjuma, gaaw, dibéer, dibéer moo doon juróomeel. Dibéer joojee ci la at moom war a teru, waaye laata mu teru dana fekk nga jël ci ñaari ceer. Nga xam nga atum ñaareel mi day wax ne sama bis ba may cay ñëw fekkoon naa ñu jël ceer ba, kon war naa koo fay ci bis bi nga xam ne ci lay jeexal. Tey jëlaguma sama ceer bi nga xam ne moom daa yokk ci sama fan. Kon bis boobu nga xam ne moom ci la kii war na caa jël ñaari ceer, ñu ko ëpp sax, ndax li ñuy wax maa ko appare ci ceer rek, waaye ëpp na ko. Léegi su ci jëlee ñaari ceer la def matul bu ceer sax, xam nga dara moom ndegam jël nga ci lépp ñaari ceer, ma wax ñaari ceer waaye ëpp na ko, kon la yees matatu ko. Dañ koy wax ne ko léegi ndegam jël nga ci li des matatul sax far ceer, nañ la ko far limaaleel yow, mu far féetewoo bis boobu yëpp. Nga xam ne nee nga juróomeel bi ñu diwéer ci la atum ñetteel waroon a teru ci ni nga daan takke, waaye tey moom dañu far jël des woowu far ko sëgg at mi nga weesu léegi. Léegi moom ñaari lépp ñaari ceer yi nag far àggale benn. Léegi dibéer jooju far ko wàññil moom atum ñaareel. Gis nga liñ ko yokkal matul sax ceeru bis, waaye dañuy jàpp ne rek léegi yokkal nañ ko bis, nga xam ne at mooma léegi day war a nekk 355. Woon bis dama ne woon at day nekk 354. Léegi nag boo ko wàññilee bis woowu nga xam ne matul sax ci ab bis, bu tee dañ koy wàññi rek far limal ko ko bisub lëm, mu daal di nekk moomu at daal di war a nekk 355. Di bis te fekk mu matul bis, ndax bu jëlee li mu war a jël lépp lees sax du mat ceer, waaye bis lañ koy tudde, jàpp ne at moom léegi day war a nekk 355. At moom nag moom la ñu wooye alxaamu alkabis. Waaw, su ko defee at ma waram topp ci moom waram teru ci dibéer jooju nag day jël nag léegi, dibéer jooju dem teru ci altine. Kon takk bi ngay joxe ne léegi foo ko fekk at mii bis ba mu teroo boo ko wàññee ba ci juróomeel ba ma ca topp ca la war teru, bu àggee ci atum kabis moom loolu day dem, bis ba mu waram teru da koy jël jàll ci ba ca topp. Mu ne at ma ñu wax ci moom ñetteel ma du teru léegi ci dibéer bi ma wax léegi, ma ngi teru ci altine. Loolu moo tax mu ne la xumus bi ak sudus bi ñoom ñooy waral kabs. Al kabs baat bi li ñu firi mooy ndolleen. Ndolleen loolu nag boo ko jëlee yokkal ko ka ëppale ci bis ba, at ma waram teru ci bis boobu day jël bis boobu jàll ca bis ba ca topp. Loolu la ñuy wax ne ci kabs. Xam ne su boobaa léegi at moom day daal di nekk noonu ñu ko waxee 355, te daa war a nekk at yëpp rek ci ñu ko waxee léegi 354 yu tegal ceeru bis. Wax naa sara boobu daa gàtt, waaye dinaan ci bu gudd bi. Li ñu wax léegi rek moom, li ñu wax léegi rek mooy ñëwaat ci sara bi. Dafa wax fii ne wa amal kabsu fa huwa fi luxatil fursi bi maxna siyaadati. Maanaam al kabsu bu dee ci làngu waa fursi yi daa ami maxnaam as siyaada ndole. Wa maxnaahu huna mujaawasatul xaami lil yawmi allati yastaxiqu an yadxula fiihi wa yadxulu fi xayrihi. Li ñu tekk fii mooy at mi bis ba mu waroon teru mu jël ko teru ci beneen bis. Walakin al mujaawasatu sababuha as-siyaadatu allati tusaabi lil xaami allati qablahu. Waaye jéggi gi mu jéggi bis bi war a teroo jàll ci beneen dara warul ko lu may ndolleen li nga xam ne moom nga yokk at ma ko njëkk, te moom mi mu waroon ko jël tàmbale. Kon fa utliqa as-sababu ala al-musabbab. Wa bayaanuhu anna al-aama al-arabiyya abadan yadxulu fi al-yawmi al-xaamis min madxali allati qablahu. Maanaam foo fekk atum arab mi moom boo xasee xam ba ko jiitu bis ba mu teroon rek, boo ca tàmbalee wàññi ba ko juróomeel ci la mi ci topp war a teru. Illa fi sanatil kabs moom fa yadxulu fi al-yawmi as-sadis wa yatajaawazu al-xaamis. Bu di atum kabs moom bisu juróomeel ba mu waroon teru moom at moom da koy jël jàll ca bisu juróom-benneel ba. Li anna al-aama al-arabiyya isaa turiha bi sabha yabqa arbaa wa xumusun wa sudus.
Yabqa arbaatun wa xumusun wa sudus. Alxaamul xarami xarab yi boo ko doon ote, maanaam boo ci doon génne par ay set lu juróom mu toll lim ay bis yi ba keroog muy jeex, day war a des 4 ñu teg xumus ak sudus. Fa yuxsabu bil arbaa min madxalihi fa yadxulu allati yalihi fil yawmi alxaamis. Ko defee boo tàmbalee di wàññi ñeenti fan ba ko juróomeel nag, kon ca la at ma sës ci mu war a teru, ca la at ma war a teru. Baxda mudi isnayni wa ishrina daqiqa,